Mbokk yi seetaan MMD Média, salaamaaleykum. Ñu ngi ci jamonoy nawet, di jamonoy sibiru, jamono ji nga xam ni coronavirus mu ngi ci Sénégal. Bu ñu seetee si ñi hôpitaux yi ñu nekk ci sous traitement, ëpp nañu 3000 nit. 3000 nit ñu am coronavirus ñu leen di faj ci hôpitaux yi. Xanaa kon war naa tiital kenn ku nekk, sans compter ñi nga xam ne dañu amoon yeneen feebar yu ñu doon sooxaale nekk ci dëkk bi, ñiy def dialyse, ñi am diabète, et cetera. Ñu nekk ci jamonoy nawet, sibiru commencé waat. At mu nekk sibiru di rey lim bu sakkan, surtout ci ñi nekk ci kaw gi, surtout itam tout tànk yi. Lan mooy plan de guerre bi nga xam ni gouvernement bi moom la teg ngir xeex sibiru ba du defaagaagal askan wi ren? Sibiru mi bari lool ay xeet yu mu xaw a niroo ak coronavirus. Ñi nekk ci kaw gi, nan la ñuy xàmmee dëgg-dëgg sibiru ak coronavirus? Nan la ñuy mën a aare seen bopp, sàmm seen njaboot ci sibiru? Faw ñu dem ci tool yi, naaj bi dafay tàng. Faw ñu dëkk ci dëkkuwaay yi te dafay am ay yoo. Xanaa kon dafay wàllante sibiru? Ndax coronavirus yoo mën naa tax ñu wàllaate ko? Question la, amaguñu ci réponse scientifique yi. Mais loo xam ne joxante loxo day tax nga wàll la virus bi, wala ma wax sama tiflit laal la, mën naa tax ma wàll la virus bi, ba tax ñu exiger ñu ci li ñuy noyyi ak ni ñuy waxee ñu takk ay masque. Est-ce que kon yoo bi wàllaate sibiru mënta tax ñu wàllaate coronavirus? Ay questions yu bëri yu dajaloo, mais liñ ci mën a dégg mooy l'heure est grave bi président Macky Sall waxoon ci mois de mars, mu ngi soog a jot ci mois d'août. Na nit ñi jël seen ay responsabilités, ànd ak gouvernement bi. Bu doxalee, yéen doxal leen; bu doxalul, yéen doxal leen, te ngeen am jom ci wàllu masque yi, ci wàllu distanciation sociale yi, ñu moytandiku aar suñu bopp. Coronavirus mu ngi ci dëkk bi te mu ngi fàtt. Mbaa xool ngeen li am ci Sénégal léegi? Néewoon na nit daana feebar ba génn àdduna, kenn du lijjanti lan moo ko rey, daa tawatoon rek la ñuy wax. Waaye léegi ay kilifa ñooy dee, ñu xam ni coronavirus moo leen rey. Ay kilifa ñooy feebar doom dem hôpital, seen dossier médical senn ci mbedd yi ba ay presse di ko bind. Yéen a ngi xool problème bi am ci Moustarchidine ak Les Échos. Problème bi mooy ci waa santé ci seen bopp. Lan moo tax ñuy sennal dossier médicalu nit? Jaaduwul, rafetul. Kenn warut a xam lan moo nekk ci dossier médicalu nit ki ba ñuy wax nit ki ban feebar moo ko dal, ban feebar moo ko rey. Ñaata nit ñoo doon dee ci coronavirus? Dañu koy nëbbu seen identité ngir daw li ñuy wax discrimination. Léegi lépp dañu ko banaliser. Ba ci sax gis naa benn site internet buy bind di expliquer feebar bi daloon xalif général Seyd Cheikh Ahmed Tijani Niass, xalifatul fayda at Tijaniya. Jaru ko, soxlawuñu ko. Dund na dundam ci yoonu Yàlla, ci sellal, ci liggéeyal lislaam bu xëy jóge fi. Dañu koy ñaanal Yàlla. Soxlawuñu xam yan feebar moo rey nit ñi. Li ñu soxlaa xam mooy feebar yi nekk ci dëkk bi te ñu tëj dëkk bi ndax coronavirus, ndax am nañu ay jumtukaay yu ñu xeexe feebar yooyu? Loolu mooy question bi. Fii ñu toll tey, l'heure est grave. Suñu autorités yi war nañoo fexe relever waat plateau médical yi nekk ci Sénégal, ñi tawat mën a faju. Ñu waxat infirmier yi nekk ci poste de santé yi, ñu am accueil bu baax ci ñi nga xam ne ñu ñëw di faju si. Ñu tàggataat ñuy nekk ci case de santé yi nga xam ne daanaka yenn saa yi infirmier du fa nekk. Loolu lépp, sage femme du fa nekk. Di ay jafe-jafe yoo xamante ni bii boo ko dajalee day da ngay xam ne Sénégal mu ngi ci crise bu grave ci wàllu santé. Crise bu grave ci wàllu santé nag day jëm ci crise bu grave ci wàllu économique. Waaye nit ñi faw ñu delluwaat ci médecine plante. Mag ñi daan nañu ko faje ay feebar bu jëkk. Yéen a ngi xool mag ñi bu jëkk daan nañu faje sibiru limon ak café, daan nañu ko faje ay xobu pataas, daan nañu ko faje yeneen xeetu garab yu mel ni vernonia, daan nañu ko faje yeneen xeetu garab yu ñuy wax ay soigne-tout, daan nañ ko faje yeneen xeetu garab, yeneen ak yeneen ak yeneen, ay xobu mbante maare. Waxuma ni ngeen dem fajoo ko, waaye mag ñi ko doon fajoo, jàngal ko nit ñi, am nañu dunde xam-xam boobu. Nañ ko jéem a expérimenter pour dimbalee ko ñu seen loxo jotul seen ginnaaw, au moment où Sénégal ngi fat ci ay hôpital am lu toll ci 3000 nit yu am coronavirus. Xanaa kon léegi hôpital yi fees, ñi war a ñëwaat ndax si biir na. Kon fu ñu leen di hospitaliser? Faw ñu valoriser plante médicinale traditionnelle yi ñu mii noonu ngir mën koo xeexe sibiru. Ndax yéen a ngi bàyyi xel ci kanam tuuti, fii ak mois de septembre, décembre, Lan mooy xew ci wàllu xeetu tawat? Am na koo xamante ni bii jàngatkat la, virologue la, nee na Sénégal mën naa dem ba ci 200,000 nit. Ñun duñu dëggal sax ay kàddoom, ndax loolu ëpp na, c'est énorme. Waaye nag Sénégal mun naa dem ba wàññi ay dee yu sakkan yu sakkan a sakkan, yoo xam ni kenn ku nekk fàggandikul te wut ñaan, fàggandikul te foogu te ñaaw njort, fàggandikul te jël ay responsabilité. Tawat ju ndaw joo xeeb ëpp naa xeeb. Gis nañu ko, nee nañu coronavirus balaa mu la terrassé day lay fekk ak beneen tawat mu boole la ak booba faagaagal. Nañ ci Yàlla musal. Loolu lépp ay théorie la yoo xamante ni bii boo amee xel tey xalaat, war nga xam ni l'heure est grave. Bi ci des mooy, encore une fois, ñu ngi interpeller kilifa yi, nañuy denc dossier médicalu nit ñi. Wopp nit aajiwul siiwal te soxlawuñu ko xam. Jaa ngeen jëf.